Waaw Ajaratu, comme ni ma la ko waxee rek ba ñuy door, ku ñëpp xam nañ ni ndaxte moom nga xam ne ab woykat la, en même temps nekk chroniqueuse fële ca GFM. Moom nag ci émission bi di Confession te Maam Kumba di ko def, moom nag dafa daal di demoon daal di partager moment yi nga xamante ne ni dundoon na ko mu metti lool ci vie conjugale am ak jëkkëram jooju di Mario Mbaye.
Confidence.
Non, Confession la tudd léegi. Xam nga dafa jóge fële, après mu dem fee ñu tuddee ko Confession. Donc moom nag wax na lépp loo xamante ne nii rek ay jafe-jafe la yu mu dund ci biir néegu sëyam. Du ma wax dara, dañuy dem déglu si as lëf tëddee.
Mais su ma wàccaan ba war a ñibbi, sama àdduna day mel lu tukki, te ku ma gis damay ree foo kaf.
Lan nga fa daan fekk ndaxte ay dóor, ay saaga, ay xas?
Non, parce que wax bu neex sarax la, te nit a ngi sëy ci biir néegu sëyam day saraxu wax bu neex, da koy saraxu.
Dëgg la.
Ngeen ne yéen ñaar da ngeen bëggante, ay xale ngeen, pourquoi ma war la ñëw saraxu pour am wax ju neex? Lu ci moo tax su ma commencé di wax duma pare, parce que j'ai tellement envie de faire sortir, waaye mënuma wax lépp, mënuma wax lépp. Li ma la wax nii dama la raayal nii ci kaw rek.
Tu as vécu pire que ça.
Dañu waxante dëgg. Lii metti, li ma metti woon Yàlla tey jii, lu ma naqadi woon tey neex na.
Voilà, mi ngi noonu ajaratu, comme ni ngeen ko déggee rek, explication yi nga xamante ne ni joxe na ko, mu dundoon ko ci biir néegu sëyam, wax ba wax ne dafa jot a avorté ñaari yoon itam. Wax na ni doon na dund itam ay violence yoo xamante ne ni ay dóor ak verbal ak yi ni mel. Dem na sax nee na ci explication yi ba ñu koy jiiñ sàcc jëkkëram ak gorom. Bëri na nag ay révélation yu amaat ci diggante bi. Ñenn ñi sax dem ba jàpp ne dafa utiliser lii pour mën daal di jaay clip bi nga xamante ne nii bi mu defee sortie bi ba pare daal dina koy génne. Am na daal ay wax yoo xamante ne ni yu sew la. Kii ñuy wax nag Mia Guissé, moom itam daanaka ñoom ñaar ñoo bokk yam li ñu dund, ndax moom bi mu defee sortie bi ba noppi daal dinay def ab vidéo posté ko, xamal ko ne ko am na soutien wam, que ni mi ngi koy félicité ci courage bi mu am ba génn ci sëy bi, parce que tollatuñ foo xamante ne ni war nañu di souffrir ci suñu biir néeg sëy. Mia kii Ndeya, en tant que jigéen, gis nga commentaire yi ci am, ñenn ñi ñi ngi koy soutenir, ñii di wax ne li mu def jaarul yoon. Góor itam ku nekk am nga ci sa aperçu, yow ban jàngat nga ci def?
Voilà, premièrement dama koy masaw ci li nga xam ne wax na ko, retracé waat la nga xam ne dundoon na ko ci néegu sëyam, di ko masaw bu baax a baax. Mais man dama naan deuxième Mia Guissé laa gisaat ci mbir mi la. Bien vrai que ne expliqué na la nga xam ne dund na ko, dóor yeeg matraque yi nga xam ne tegoon na ko, avortement yi nga xam ne aussi am na ci, mu nekk loo xam ne dawloo na yaram yu bëri, parce que vu ak na nga xam ne noonu la koy expliqué, dalay leer que ni kii la muy wax ci xolam la ko daal di génnewee. Lu tax ma ne deuxième Mia Guissé, parce que Mia yi tamit on peut dire que ne nii la démarré li nga xam ne mooy carrière solo. Dafa ñëw expliquer la nga xam ne comme que sénégalais dafa émotif, maanaam dafa nekk ni koo xam ne dafa sentimental.
Moom boo ko bëggee dugg dëggantaan, jaaral ak moom ci li nga xam ne moom mooy sentiment. Mia ñëw expliquer jafe-jafe yi nga xam doon na ko dund ci néegu sëyam. Après gis carrière am ni nga xam ne noonu la ko sénégalais yi captivé, noonu la ko sénégalais yi jëlee, ndaxte aussi tamit suivre même pas.
Est-ce que yoon bi mooy yoon bu baax pour lancer sa carrière tamit?
Non, je crois que ne du yoon bu baax, parce que ndaxte divorcé na il y a de cela 7 mois. Fan la toogoon la? Pourtant moom mi ngi doon defaraat vie wam, mi ngi TFM di liggéey liggéeyam, di jàng-jàngam aussi. Kon moom mi ngi woon ci jàmm ak salaam ginnaaw ba mu divorcé ak jafe-jafe yi mu fa dund. Mais man dama naan lii du yoon bu baax bi, du fii la waroon jaar pour démarrer li nga xam ne moom mooy carrière am. Bëgg na nit ñi xam na xam ko, nit ñi xam nañ ko ba pare, wala ñenn ci sénégalais xam nañ ko, mais waru woon jaar ci vie privée am di ko exposer ci li nga xam ne moom mooy ci public bi, pour rien que rek pour intérêt personnel am, pour intérêt boppam et aussi intérêt ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Jarumay turu tur, mais am na ñu nekk ci ginnaawam, am na ñoo xam ne, parce que dama ne lii, est-ce que ndaxte mën naa ne nit ñëw ko ne ko defal lii.
Exploité ko.
Voilà, en quelque sorte, parce que lu tax mu wax loolu, boo xoolee vidéo bi nga xam def na ko, confession bi am na 1 million de vues ak lu teg. Après 2 jours mu génne clipam ne léegi démarré naa sama carrière solo. Kon cela veut dire que benn marketing de communication la woon pour captiver les Sénégalais, pour que ñu mën a bàyyi xel ne kii kat dugg na léegi ci li nga xam mooy milieu musical bi. Mi ngi génnee ab clip. Clip bi boo xoolee jamono ji am na 1 million de vues. Lu ko waral mooy kumpa, curiosité bi nga xam ne Sénégalais am na ko ak sentiment bi nga xam ne maanaam dañoo dox daal ci yaramu nit ñi pour am li nga xam ne moom la ñu bëgg. Man dama naan yoon bi mu jaar du yoon bi la war a jaar, parce que gis nga fi nit koo xam ne démarré na carrière am, Sénégalais yi bëgg ko, te pourtant exposé wul vie am, waxul Sénégalais la nga xam ne mën naa ne ëllëg ci biir, parce que lii da ngay sóoraale ëllëg. Di nga am njaboot, di nga amaat borom kër. Bien vrai que ne li mu dund métti na, mais tamit du lépp ngay wax ci li nga xam ne public. Ki la war a xamal xamal la, ki la war a xamal xamal la. Mais man lii dama naan benn marketing de communication la boo xam ne et elle a réussi, réussir na ko, parce que boo xoolee clipam bi mi ngi dem, ñu ngi koy partager un peu partout. Mais daal yoon bii la waroon a jaar. Et Mario aussi mi ngi xamle woon que ne dina wax, waxul lan moo tax, dafa xamul lu muy wax wala la ka ndaxte waxal moom moo nekk. Parce que man tamit am na loo xam ne dama koy dénoncer, mooy que à chaque fois buñ ko laajee danaan divorcé wu ma, di ëf ay nopp. Mais man dama naan boo divorcé, assumel ne da nga divorcé, assumel ne ku jigéen ki dem na, dem nga defaraat nga si defaraat, mais pas journaliste bi ñu la laajee à chaque fois muy bañ loolu li. Mais ndaxte fi mu jaar, wax dëgg fa ne Yàlla, waru faa jaar, et que benn marketing de communication la et réussir na ko malheureusement.
Mi ngi noonu, jërëjëf Ndeya son bu dégg naa sax am na ñoo xam ne dañu defaat post vidéo di wax ne l'islam santaanewul, ba ñu indiwaat sax waxu mag ñi tegaat ko ne l'islam santaanewul lii, nekkul du loo dund sa biir néegu sëy rek da nga ko war a génne exposé ko ci public bi, bay joxe ay xissa yoo xamante ne ni yonent bi moom moo ko joxe woon ci jigéen naka la war a mën a amee sutura ci biir néegu sëyam. Ak tey jii ndaxte lii mu def daal di partager live fam ci public bi ba ku nekk am sañ-sañu di ci wax tey jii.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Xam nga jigéen moom, comme ni ngeen koy waxee, dafa fragile. Waaw, jigéen moom li mu bëgg mooy ku koy nabb nabbee.
Waaw, moom wax na ko
ku koy naxtaan, ku koy neexal. Loo am jox ko, dégg nga maam, jox ko sa lépp, jox ko say compte banque, di ko dénk, di ko jox lépp. Maanaam jigéen dafa fragile, jigéen dañ koy toppatoo, di ko neexal, di ko nabb nabbee. Di yéen a ko wax, du loolu ngeen bëgg. Moo am solo lool ndax nag ah, waaye nag loolu lépp bu amee, Alxuraan nee na ni yéen nag seeni xel moo sut ak seeni pexe moo sut pexem seytaane. Waaw, xam nga jigéen dañ ñaan ni ween wi sëggee la xel mi sëggee. Alxuraan moom da ko weddi, nee na pexem jigéen moo sut pexem seytaane ci ay pexe, ci ay jëf ak defi yëf. Xam nga nag man ndaw si problème bii moo tax ma xam ko naam ni mu tudd, mais yëgoon naa mariage bi. Après bi li xewee laa dem seetaanaat mariage bi. Mu présenté woon ma góor gu am yërmande, góor gu baax.
Mario.
Présenté ma góor gu ko bëgg, góor gu ko yërëm. Après ma seetaanaat vidéo yu bari, ma ni diis gis benn prank boo xam ne moom la ko benn waay defal. Ma gis ni jigéen gu violent la, jigéen ju am fit la. Itam jigéen gu wow bët la. Ndax ci biir prank bi dama gis bi mu duggee fekk jëkkër ji toog ko ndaw si.
Beneen jigéen, waaw.
Li mu njëkk def mooy jël pot fleur bi Sànni ko ko jëkkër ji wax mu dagg aw saaga ndey.
Saaga, waaw. Waaw, loolu moom
Ba ki yor ki defoon prank bi daf ko miibe. Nga xam ne loolu ki doon def prank bi sax waroon na ko dimbali ci loolu bañ mu jàll, parce que am na ci yoo xam ni jigéen mën na ko def ci mer, mais yow mi vidéo yaa ko war a dimbali. Waaye nag li Ndeya wax laay fekk si mooy dafa am ñoo xam ni man sama gëm-gëm la nag, du ma ne loolu lañ ko def loo, mais sama gëm-gëm mooy ndaw si dañ ko bëggoon a taal jaarloo ko fii pour wanale ko Sénégalais yi. Ndax man bu dul woon ak lii duma ko xam, te bari naa ci ay morom, te bari na ñoo xam ne après ci lañ ko dem seeti ji.
Daan nga seetaan seen Petit Gallé?
Waaw, ba xam naa ne am na xale yu ci génnoon, mais kenn laa ci xamoon muy Maam Jaara. Maam Jaara rek laa ci xamoon, mais moom mi après laa xam ni ci la génnee. Léegi nag ki ko ñi ko jaarloo fii ñoo ko lor, parce que dafa am ñaari carrière. Dafa amoon carrière u sëy, dafa amoon carrière pour musique. Carrière u sëy mu ëppoon importance ci mu sàmm ko, muy jéem a defar carrière musique am, parce que lii yàggul, dafay jeex léegi. Te déjà li mu way sax neexut, bariwut. Man déglu naa ko, wax dëgg Yàlla daf ma jaral ma dem déglu ko. Saboté wu ma ko nag, mais li mu way dafa neexut. Non, dafa neexut.
Nee na yàbbi na.
Non, pas ci man, mais dafa neexut. Waaw, non, dafa neexut. Waa ci man kon boog li Saloum Sané diw fa baax ak man, kon boog neexul ak man. Léegi loolu dafay lan lay iri? Mooy dafay iri femmes yi nga xam ne ay ONG la ñu yor te recruter yenn femmes yi wala tëj wala dugg ci yenn femmes yi ak seeni jëkkër. Ndax gis naa après lu bari déclenché ci ñu naan góor du projet. D'accord, góor du projet. Ñu naan ñu bari ñoo xam ni duñu ay sëykat, gisuñu li, xamuñu leen ci sëy, ñu génn di wax góor ñi naan sama bëñ bi góor a ko damm ak ñi naan góor a fuq sama nopp bii, ñi naan sama leex bi gis ngeen ni mu ëppante, góor a ko def nii. Maanaam lu nekk ñu wax ko ba am keneen ku toog muuru muuraay bu jekk ba nga jàpp ni lislaam a ko yónnee, muy kàccal lislaam, naan sëy lépp looy fay bokku ci. Ma ne ko madame, looy fay bokkul ci sëy.
Lépp looy
Mu ni góor ñi li ñuy def lislaam santu leen ko. Mbindaan nee nag da nga ko war a wut parce que da nga ko war a fay. Kuy togg da nga ko war a wut, kuy fóot da nga ko war a wut. Ma ne ko soxna si, boo ñëwee fii ci côté fiyaa fu soriwul, nga fekk ay jigéen yoo xam ni boo joxee tuuti dem xéewlu te da ngaa fay, xanaa kon xéewlu googu kon bokkul ci sëy. C'est-à-dire jigéen ñi bu ñu tollee fii nañu leen dimbali, wax leen ni leen sëy mooy farata.
Mais Diine moo ko tere nag li ngay expliquer nii.
Lan?
Li ngay wax nii.
Fay xéewlu.
Soo demee fay.
Waaw, noonu ndaw si lay tontu.
Yàlla moo la ko njëkk
Non, ndaw si lay, ndaw si moo ni lépp loo mën a fay ci sëy bokkul ci sëy bi.
Non, par rapport ak togg yeeg yooyu lay.
Waaw, non, dama ko tontu ci maanaam dama ko kii rek, maanaam bu dee nee nga lépp luñ mën a fay ci sëy bokkul ci sëy bi, ma ne ko kon xéewlu gi kon ba xanaa kon mën nañ koo fay, parce que boo génnee fii am na jigéen ñu jaay seen bopp. Ma jeexalee ak maanaam sëy sutura la. Amul benn sëy bu amul ay jafe-jafe. Du ma wax ni jëkkëram moo ne ci lu jub wala jabar ji moo nekkul ci lu jub, mais bu leen Yàlla bu la Yàlla booleeg nit ba nga génn kala toog di laaj sax, am na Sénégal yu génn di wax ni moo la ëppi problème, parce que moom itam neen dañ koo fase. Wax ci yeneen ba ni moom sax femme divorcée la, te mu toog mu yow nga mën a exposer sa vie sa bépp ci àddina bi dégg ko, te moom mi toog mosoo xam ni lool dund na loolu, nga toog yow di yebbeeku sa àddina. Kon mooy sutura amul, te yaa ngi yàq sa àddina, ndax am na beneen góor bu la war a bëgg. Man daal li ma gëm mooy boo sëyee mu dund nga lu neex wala lu naqari na fa yem. Boo liggéey beneen góor da lay soxla, góor googu beneen jigéen da koy soxla. Maanaam daal bu kenn yàqal kenn. Ku sëy ba mënatoo demal bàyyi ka fa ne. Après góor bu ñëw jëfan jariñoo wala jigéen bu ñëw jariñoo. Mais lii daal lu salte la loo xam ne bu dee dañ ko digal pour lancer carrière am, ñi ngi koy lor, te après lay xam ne ñi ngi koy lor. Nii nii nag du ko xam, mais après dina xam li mu koy wàññi.
D'accord. Ajaratu, dégg nga ndaxte Ndeya mi ngi koy wax tout à l'heure ne jëkkër ji moom à chaque fois bu ñu ko dékkee micro mu ne sama jabar laa nopp. Xaw ma nag lu tax ak lan mooy motif bi. Am na ñu dem aussi ba wax ne li ko ci dugaloon bokk na ci peut-être moom tamit xale bu góor bi lancer carrière am, parce que bi mu koy takk amaana kenn xamu ko woon. Yooyu yëpp am na ci ban aperçu nga ci am?
Ma jigéen, xam nga àddina loo gis tolluwaay la. Dafa am loo xamante ni nit ki moo ko moomal boppam, am loo xamante ni nit ñi ñoo ko moom ci yow. Man nag li ma moomal sama bopp dama koy denc.
Pour yow.
Boo gisee may daw li ci ëpp ay ITV, internet ak yooyu, wax ci sama jaar-jaar, munoo wax ci sa jaar-jaar professionnel te mu cuquñu la ci sa jaar-jaar privé. Yu ci bari da nga koy daw. Mbir mi nag li ma la wax la, tolluwaay la. Xëy na moom fa mu toll ak la ko animé ba mu génn wax ci vie am yépp, moo xam carrière am lay lancé, moo xam day wut buzz pour clipam. Man bu doon man la, man du ma doxalee noonu, parce que man je déteste di wax Am na loo xamante ni da ngay sëy, sa ndey du ko xam, sa baay du ko xam. Man pour man, lu ma waxul sama yaay, waxuma ko sama papa, duma ko wax ay nit. Te fii ku nekk da ngay suturaal sa bopp. Xaw ma nag njeexital gi lan la, xaw ma clip bi la, xaw ma lu mu mënti doon. Soo boo nga koy tooñ naa neexul ci moom, neex na kañ, parce que la mu wax ca biir émission bi moom la wax à la lettre ci biir clip bi, daf ko way. Je sais pas ndax ba mu quitté la toogoon di bind li mu dund, après préparer clip denc ko, je sais pas, xaw ma lan la. Mais man soreete moi, man du ma étaler sama vie privée. Li ma la wax encore une fois, mbir mi tolluwaay la.
Mais genre Mia yi koy encourager pour.
Waaw, mais ndaxte dañ ko yeb rek. Kii def na ko, kii coupe bopp bi. Ku ñuul ki, non, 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 ki doon wax waxu Baba Mirma.
Mirma, ouais.
Moom elle a fait la même chose, dem na ci émission boobu wax na. Moo tax ma ne la xëy na à un moment donné xëy na dañuy bëgg génne ñoom li nekk ci seen xol. Mais nit a nit dund na fi lu metti ci say génn ca te du ko expliquer mukk. Parce que man Betty, bu ma dundee lu metti ci sëy, lu ma neex, lu ma naqari, du ma expliquer. Bu ma mënul expliquer lu neex li, du ma expliquer lu naqari li mukk. Parce que am na benn fan au moins yéen ñaar seqoon ngeen lu neex. Man faralu ma Mario Mbaye, xaw ma kuy Mario Mbaye. Bu jigéen de bu far dee am, ndaxte mooy sama rakk, moom laay faral. Parce que mooy jigéen aussi, dama ko yërëm. Te man je crois que bu fekkoon ni lu bari ñu ngi naan est-ce que ndaxte li mu wax am na, man pour man ndaxte doful, jinne mbeju ko ba muy toog ci internet bi, àdduna yëpp di ko xool, muy expliquer yooyu. Mais problème bi mooy ndax waroon na ko wax wala waru ko woon wax. Mia Guissé noonu la def bi muy lancé carrière solom. Moom aussi yàgg nañ ko xam, ñëpp xam nañ ni dafa mën a way. Pourtant ci même semaine bi am nañ fi ay audio yu Jeyla di joteeg jëkkëram, naan ko ba ma sëy ak yow ba léegi aw ma lu ma neex. Xam nga lan la ñu war a laaj? Lu xew? Luy problème bi? Loolooy question bi.
En tout cas doy na waar. Alaaji, moom ndaw si sa wax expliqué na, su ma juumul, nee na waa ji ba mu koy indil warugar, daanaka ci jour boobu sax la leen njëkk a dépassé, saaga leen, wax saaga bu ñaaw. Ñenn ñi sax di wax ne est-ce que du loolu moom moo permettre tey ba problème yi juddu, parce que Wolof Njaay day faral di wax ne lu nuyoo ci ngoro ga rek feeñ, moom mooy après moom mooy feeñ ci sëy bi. En plus ni mu dévoilé dundam bi mu doon dund par rapport ak li nit ñi di wax ne est-ce que nekkul du dafa bëgg a jaay li nga xamante ne ni moo di produit moo tax moo ko yóbbee li ni mel.
Waaw, xam nga boo seetee yëf yi nga xamante ni bi xew na ni effet secondaire seen Petit Gallé yi ñooy kii quoi, ñooy def effet quoi. Boo seetee, parce que ay xale yoo xamante ne bi dugal nañ leen ci siiw, xamuñu luy siiw, préparé wuñ leen, après siiw mën na leen a jaral lu ne. Loolu moo taxoon bi ñu leen di wax ne leen yéen a ngi yàq
xale yi.
Gisuñu woon loolu. Ñoom xam nga liñ ci gisoon rek moom la xale bi gis, maanaam benn angle rek la ñu xool liñ ciy gañe, mais xooluñu xale bi lim ciy perdre. Xale bi tamit bi mu ñëwaatee di defaat lii, dañ ko proposé waat rek. Même ay parents xale bi nangu woon mu dem ay seen Petit Gallé. Li ci xale bi di gañe rek lañ ci doon xool, mais xooluñu lan la ci lan lay perdre. Nit ñi doon wax nag dañ doon wax di xool li ngay perdre. Moo tax bi mu génnaatee aussi tamit dem sëy, ñëwaat di wax, ñu ne day jaay produit mag yooyu, lim ciy gañe rek la xool, mais xoolul lim ciy perdre. Ñi ko tegal projet bi aussi tamit pour mu jaar ci nii, pour ñoom réussir nañ, mais liñ ciy gañe la ñu xool, mais xooluñu lan la ñuy perdre. Maanaam lim ci perdre mënatu koo am. Lim ci gañe xaalis la lekk day jeex. Célébrité boobu léegi tey nit ñi fàtte ko ci musique am bi nga xam ne moom la musique. Léegi lii des mooy kii mooy kan. Léegi nag loolu moo koy topp. Léegi fi mu toll mi ngi ci viseur, nekkatut ci benn viseur ku góor ku baax, maanaam mi ngi ci viseur kacapan yi ñoo koy visé fi mu toll nii. Waa góor ñi koy lorñe di ko loolu dootuñu nekkati góor ñu baax. Maanaam xam nañ ndaw si li mu capable ak li mu war a mën a def.
Nee na moom dafa bëggoon lu dul sëy rek.
Waaw, loolu mooy li mu wax, li mu jëf ngay xool. Parce que am na loo xamante ni bii tey boo mënee sëy ak nit, sëy neexul ah.
Déedéet.
C'est que bu ñuy wax ne sëy, mag ñi dañ daan sëy sëy yu difficile, yu compliqué. Boole koog Di daj lu nepp. Xam bi sànq même bi muy wax, boo ko dégloo, moom waxut lenn lu mu defal waa ji. Maanaam li waa ji war a def te defu ko, moom lan la waroon a def te defu ko. Xam nga fu saaga amee rek da nga naan da ngaa war a poser question ne lan moo xew ba saaga am. Fu dóor amee, poser question ne lan moo xew ba dóor am. Parce que am na jigéen ñoo xamante ne bii seen làmmiñ ñi dafa doy waar. Te et puis soo bi nga expliqué sànq ne def nañ ko xaw ma lan mu saaga.
Prank.
Kon xam nga ni Li waral ñu dóor ko, est-ce que nekkul loo xamante ni bii lu jóge ci moom la?
Saaga ndey kay.
Tey nag dafa neex, xam nga réew mi léegi moom dafa neex, jigéen ñi moom léegi dañuy ñëw ñëpp di victimiser wu. Maanaam góor ñi ñooy.
Lu mën a xew, dóor du yoon.
Wa may ma ma yeggale.
Wala?
May ma ma yeggale. Léeg-léeg góor l'islam sax
Ak jour, nee na
yoon de.
digal nañu ñu dóor.
Waaw, mais nag dóor moom du yoon moom.
Léeg-léeg sax mën ngaa dóor.
Mais dóor bu mu wax ak dóor bii du benn kat.
C'est que da ngay déglu.
Mais est-ce que li mu leen wax yéen a ngi koy
Xam nga dafa am loo xamante ni mooy li am. Gis nga xale yu jigéen ñi sëyuñu, dañuy caaxaan. Comprendre ci fo lañ ne. Gis nga te nag ñi ngi leen di manipuler te yëguñu ni ñi ngi leen di manipuler.
Ci naka?
Gis nga bu dawalee ba kilibam bi xew ci lay soog a xam ni toogoon ci sëyam ba moo gën li mu ne. Parce que gis nga dinaa la xamal leen, képp ku lay wax ne la sa sëy bi ba ko defal lii, defal laa, defal lële, Waa ji dalay tardeel, yaa ngi ci erreur.
Waa ji dalay tardeel.
Gis nga am na jigéen ñoo xamante ni bii tey sëy nañ ba sëy fu dara newul. Gis nga da nga leen doon fekk ñu nekk ci difficulté, mais ñu toog ci seeni kër jëkkër muñ, am ay doom, daj lu ne, boole kook di rooti, di def lu ne, di ko def, taxaneeg dëbb ak loolu yëpp dañ ko doon def ba noppi sëyaale ko. Seeni doom ëllëg mag. Gis nga boo ko rawee ci yenn yi, ay doomam rattrapé la. Comprendre nga? C'est que dafa am yoo xamante ni jigéen ñi dañ ko war a xam. Bu ñu leen waxee ne leen dañu ñëw jàppee góor ñi ay moroom, góor ñi duñu seen moroom, seen borom kër lañ, seeni kilifa lañ, da ngeen leen di respecté. Mais jigéen ñi respecté tuñu, rawatina booy yi. Defe nañ ni bu ñu génnee ñaari nit ne leen diw ak diw, ñu signé ñetti autographe rek, defe nañ ni super star lañ, jomb nañ la sax, yaakaar nañ ni léegi jomb nañ la. Te et puis tem ñu gam-gam la sax ne est-ce que rawuñu la, et cetera et cetera. Gis nga yooyu ay mbir la yoo xamante ni bi amut njariñ. Jigéen ñi li leen war mooy jéem a respecté seeni borom kër. Te mais boo seetee jigéen ñi léegi ni ñuy waxee ci internet bi, da ngay xam ne respecté wuñ sax. Góor du projet gu dëgg la, c'est vrai. Jigéen warta am projet go, góor mooy am projet jigéen, jigéen mooy projet jabar mooy projet am. Kan boo daajoon ku góor ki ne ko projet yi lan la, booy man de fi mu toll nii def nii def nii takk jabar. Yéen ay suñuy projet, mais ñun mënuñoo nekk projet. Bu soo gis bi jigéen bu fi nekk di takk, xanaa am yambar la ñuy ñëw di ko takk. Comprendre nga? C'est que dafa am loo xam ni
dara lañ bëgg a wax. Sëy taxul nga am dara lañ bëgg a wax.
Non, c'est que sëy taxul nga am dara. Xam nga loolu mooy erreur. Am na jigéen joo xamante ni bii tey sunu borom defal na ko lépp, yaa ngi dégg, mais problème xam nga lan la?
Jëkkër.
Jëkkër. Comprendre nga? Parce que boo ko amut ba problème lay doon ci yow. Yaa ngi dégg? Donc nag léegi li nga xamante ni bi mooy li ne xale yi da nga leen di wax Dëgg, ñu bàyyi seen caaxaan yii ñu ne.
dëgg.
Comprendre nga? Dégg naa ñu naan léegi booy sëy xaw ma da ngay wut preuve, xaw ma, je ne sais pas.
Waaw, pourtant loolu moom laa la bëggoon a Non, loolu kii moo ko wax.
Xam nga loolu c'est dangereux.
Maya moom dama bokkoon na sa li ma xam nga lu mu wax.
Waaw.
Yeneen xale jigéen maa ngi leen di xelal.
Waaw.
Ku ci sëyati bala ngaa divorcé, na nga am preuve téye ko.
Waaw, na nga am preuve.
Maanaam daal fexeel la ñu waxoon Adji Sarr ba mu demee ni Sonko damaa def lii. Ñu ne ko demal wuti preuve.
Léegi loolay preuve.
Loolu Waaw.
léegi loolay kii. Léegi gis nga bés bu ngeen duggee ci ba nit ñi wóolootuñ leen.
Waaw.
Yéen jigéenu Sénégal.
Waaw.
Bés bu ngeen duggee ba góori Sénégal yi wóorootuñ leen.
Mais Alaaji, Du doon ñëpp.
Mali la ñuy dem takki jabar indi. Yaa ngi dégg? Du
Du doon ñëpp de.
Mais preuve yi sax mooy maanaam fexeel fexeel daal ñu duma la, fexeel ñu duma la nga vidéo ko wala ñu photo.
ci caaxaan ngeen caaxaan
C'est pas normal moom di ko wax ci publiquement.
Ay preuve Nañ wuti preuve.
Wutal ay preuve.
Yow nan nga ay nit di sëyal ci confiance wóoloonte ngeen naan na ngay wut preuve.
Wutal wut preuve.
Booy sëy ak nit naan da ngay wut ay preuve ak yooyu di ko provoquer di ko def kii, boo ñëwee supprimer lii lee nga lii ko.
Kooku moom Moom après lay comprendre bàyyi ko foofu rek laccax Noonu.
Loolu ngeen bëgg a def. Il faut arrêter yenn yi nga xamante ni bii jigéen yaa ngi ko def fi mu toll nii. Li am solo mooy jigéen ñi bu ñu sëy sëy li ñu war a njëkk a def mooy xam ni seen kilifa lañ nekkal. C'est gis nga loolu boo ko xamee amul problème, mais gis nga bu ngeen toppee théâtre yi ñu di leen manipuler. Jigéen ñi ñëw di joxar bi seen jëkkër yi, ngeen defee ne lii mooy li nga xam ne mooy li war a dox. Yéen a ngi ci erreur. Ñooñ dañuy théâtre, dañuy fo. Yaa ngi dégg? Yéen ñii nag loolu mooy nekk seen problème, yéen xale yu jigéen ñi. Il faut que ngeen arrêté loolu. Buñ la xasee ne la dugg nga ci néegub sëy, nga xam ni yenn yi nekkul ni dafa loolu. Am na ñoo xamante ni bi son bi xam nga kii boole nañ ko cousin xaw ma mu dem jëli ko bi mu avorté. Am ñoo xam ne ñooy avorté demal seen bopp.
Nee na jour bi Jour bi mu avorté jëkkër ji Alaaji nee na jëkkër ji daf ko bàyyi.
Lijjanti seen bopp, làqar ci seen bopp. Te pourtant duñ ci topp seen jëkkër. Ne ko da ngaa war a def, da ngaa war a
Situation yooyu da ngay soxla sa jëkkër nag.
Alaaji.
Xam nga dañoo bëgg comme tubaab yi ni ñuy def nii waa kër bébé maa ngi kii bu ñu
Waaw. Non, non. Déedéet.
Mais Alaaji, est-ce que Alaaji Alaaji, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
kenn fontoo. Ñun dañoo am suñu culture, xamuñu loolu. Bu ñu kenn
Yërmande.
Kenn ëpp ñu yërmande.
Nee na jour bu mu avorté hôpital mu mu dem soirée.
Yéen li ngeen di wax ni du yërmande. Yéen li ngeen bëgg mooy xëy
Mooy Alaaji.
Yéen li ngeen bëgg du yërmande.
Mais sooy bu yow sa jabar dina maara day taali.
Nga naan ko damay baali.
Non, non, neel keneen jabaram.
Nga wàcc ko fa, waaw, wàcc ko fa dem ay soirée.
Neel keneen jabaram.
Waaw, déglu ma, mooy li mu wax loolu yëpp c'est pour gis nga yëpp ay waxu caaxaan la pour laal seen yëngal leen quoi.
Keneen jabaram.
Mais existé wu demee wut noonu mu ko waxee.
Waaw, mais bu nee animatrice bu ma paree wan la message sama portable.
Waaw, mais xam Message après wan na leen ko yéen. Loolu da leen koo war a wan.
Man xaw ma. Dama ne loolu la
Animatrice bi la ko amee. Parce que bu demee ba wax ko,
Réew mi la ko war a
Doy na waar.
réew mi la ko amee, yëpp la ko war a wan.
Mais ça daal Bu ngeen tolloo
Boo demee ba mën a wax duma yuñ la duma kay mën a wane ay message.
Boo demee
ci yenn moment yi da lay soxla.
Wax nga duma yuñ la duma.
Effectivement.
Da lay soxla.
Wax nga duma yuñ la duma ak mais nga wane
Loolu nag moom moom maruñu ko bañal benn jigéen.
Parce que nee na ko dama laa soxla sama wet.
Soxla sama wet, xala ba soxla sama wet, te bu dépasse jotee mu ne la indi dépasse bi naan la soxla sama wet.
Waaw, ba tey waaye nag damay baali.
Boo toogee ci wetam da ngaa yor loo ko jox. Wéy problème.
Waaw, léegi dañuy jàpp li ndaxte wax.
Nga dem di caane ñii di dem ay soirée di battre
Dañuy jàpp li mu wax ba jëkkëram di di ko weddi.
Mooy Ba tey tamit
Soirée.
la wax.
xoolal Yéen li ngeen def c'est
Damay baali.
Nee na jour boobu daf ko wacc.
dangereux. Dee leen ci boole.
Léegi nañ jàpp loolu ba Marion Mbaye génn wax ñu beneen version.
Waaw, xam nga Betty, Betty, il faut que ngeen di yem ci ne mooy li mu wax.
Ñun loolu la ñuy xaar. Waaw, loolu laa wax. Dama ne version am la ñuy jàpp.
Waaw, man nag li mu wax nag man li mu wax nag doyuma. Xam nga lu tax? Moo waxoon barki Dembo Ndiaye, gis naa ko ab vidéo bi sooy bi di wax ni mu ne kii ku am yërmande la, ku baax la, ku kii la.
Waaw, léegi nga ñëwaat.
Lan lañ ko wanoon?
Waaw, mais
Léegi lu tax ngeen bëgg a gëm ni bi mu ne leen bon na ngeen bëgg a ngoy ci boobu.
Léegi finalement ndaw si mooy
Waaw, mais bu fa leneen amee mu génn wax ko.
Bi mu ne leen baax na ngeen football Fu ngeen teg loolu Faut arrêter.
Waaw, mais finalement ndaw si mooy kan? Yow yaa ñëw ni ci Sénégalais kii ku jub la, ku baax la, ku am yërmande.
Mais ci génn bi mën na la koo won, ci génn bi mën na la koo won, mais nga dem ba ci biir sëy bi nag mu changé.
Waaw, mais waa léegi su boobaa man su ma dalee.
Lii gis nañ ko fi. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ma am ngorog ni cell nag.
Non,
Man mënu ma ne ndayaa da ngaa baax ba ñëpp xam ko.
Sooy bu.
Ëllëg ma ni ndayaa dafa bon, loolu du ko def.
Sooy bu Changé amul. Xam nga la ma changé. Yow it la nga ko wanoon ba tax mu wan la mbaax. Est-ce que soppiku woo? Soppiku valable na ci ñaar ñëpp. Pareen say nit ki nga wan ko mbaax, ngeen nekk ci mbaax gi. Fekk ne nga dem ba ci biir nga soppiku ba noppi nag bëgg mu resté ci mbaax googu mu la wanoon, du la ko wan parce que yaa ko wan mbon mu indi mbon. Loolu le problème. Il faut ngeen arrêté yéen jigéen ñi. Parce que gis nga sëy yi.
Du ñu Du ñu arrêté de bàyyi jigéen ñi.
Sëy yi Non, dañu war a dugal projet de loi boo xam ne day delloo si ndomba.
Ban projet de loi? Fexe leen ko.
Ndomba dafa war a dellu si sëy.
Fexe leen ko.
Parce que da ngeen ñuy fontoo quoi.
Man ne fexe leen ko rek yéen.
Alaaji.
Ndomba.
Ñii dañoo yebaate waay.
Fi ndomba mu noir leen.
Ay caaxaan lañu. Projet de loi boo xam ne bi son bi dañuy delloo si ndomba.
Projet de loi.
Gis nga paa yi dañoo réglé woon kër gi ndax ndomba. Il faut que kër yi réglé waat.
Yow tëjal.
Waaw, Alaaji.
Temps bi jeex na.
Caaxaan ngeen fi nekk.
Tëjal.
Waa jeex na, dama koy Waa jeex na.
Ma jigéen tëjal. Ma jigéen da nga dul tëj rubrique bi wala ma tëj ko?
Waa ah bi kon kenn du wax Ah.
Bàyyi ko mu daaneel.
Rubrique bi dafa jeex te ñaar des na.
Bàyyi ko mu daaneel.
Moom moo ñëw.
Ñaar la. Ah grave, demal def grave.
En tout cas mi
Di ngeen réglé de.
Siñ fan jigéen ñi nii lan la?
Di ngeen réglé de.
Ku am la naqari da ngay génn.
Te ngeen wàññi seetaan film yëpp, seetaan film leen ko yóbbu ay série yoo
Ku ko mën.
Film yee leen jël formaté leen
xam ni ay film ay caaxaan yi
Kenn formaté, kenn formaté wul kenn. Yow moom
caaxaan rek.
ay série caaxaan yi ñu leen di formaté naan ay nii
dictateur nga yow. Yow moom ba yokk ci kii moom
dictateur
toog sama wet
Mais lu war la.
yu caaxaan yooyu ñoo leen te ñooñu ay caaxaan lañ nekk.
Ma jigéen. Ma jigéen.
Sëy.
Waaw.
Mais da ngaa war a tëdd sama kanam.
Waaw.
Ma ne nit boo ko tegee naqar li mu nekkee yaa ko ko teg, nga war koo jege. Loolooy dëgg, loolooy yërmande.
Yabaate quoi.
Loolooy yërmande.
Mais waroon ma sori, waroon ma kii, sonal ngeen nit
Waaye nga ne eh
Sonal ngeen nit ñi Ba pare yow di la dundal, di la wax, di la def.
bu ñu kenn rey. Projet de loi delloo si ndomba.
Góor ñi ciy dundal léegi jigéen wodd leen yor leen bareetul.
Duma rek.
Bu ma taxaw wax.
Alxuraan nee na wadribuhunna.
Waaw, aja aja, dóoral yow, dóoral.
Wadribuhunna.
Demal dóor.
Non, man ñi ma yor duñ déconné.
Demal caw.
Man ku déconné
Non, dañ ni caw cawal lañ wax.
Ku déconné ma duma.
Wadribuhunna.
Mooy yoxale kii moom.
Alxuraan a ko wax.
Dóor yi mu wax ak dóor yi ñuy dóoree nii.
Lan
Wax dëgg Yàlla boobu.
Man di nga dóor, di nga dóor jigéen ba teg ko matraque.
Wax yow da nga maa bëgg a jaxase.
Dóor jigéen ba teg ko matraque.
Déedéet.
Da ngay weddi Alxuraan, da ngay weddi Alxuraan.
Tëjal waay.
Mais
Waaw,
Wadribuhunna.
Wadribuhunna.
Bant bale la wax, bant bale la wax.
Teg matraque.
Dëgg Yàlla.
Wadribuhunna.
Maa ngi koy maa ngi koy
Kii bant bale la wax.
Bant.
Lislaam wax bant bale.
Caw cawal la wax.
Waaw, ñuy waaraate ñoo ko wax. Ñoom ci ñoom
Oustaz
Moo la gën a xam li ñu bàyyi xel li ngay fowee.
ñoo ko wax di ñoom ñoo ko wax. Wutal wutal bant bale.
Tala suuf bañ jabaram mere ko wax mu naan bant bale waxu.
Mi ngi noonu ajaratu, man moom maa ngi koy conseillé, wax dëgg Yàlla yii moom bu mu ko dalati parce que Le fait ngay exposer sa vie ci internet bi, ku nekk di la xamal, loolu moom baaxul.
Loolu la. Tolluwaay la rek.
Mais ëllëg si biir fi mu toll kan moo ciy duggaat?
Waaw, loolu la.
Ayca.
Day tax tamit beneen góor du am du ñeme du ñeme duggaat ci yow.
Son bi day ñëw, sukaa day ñëw, ñëwal.
Doy na waa. En tout cas li moo nekkoon tey.
Maa xam naa li nga indee passionnant.
Actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak beneen actualité.
Incha Allah rabbi. Merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sala, ñu ngi lay jaajëf.